الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Mbokk yi topp Saxum Touba l'officiel, tey ji ñu ngi fii ci Touba Mbacké, kër Serigne Mamor Sëñ Fallou. Fas yéene def benn reportage bu ndaw rek, laaj mbokki jullit yi nan lañ gisee maanaam màggal gi ak nan lañ koy waajalee, muy màggalu Serigne Fallou Mbacké.
Ziar bu baax a baax a baax.
Wàccaayu màggal gi lan bëggoon a xam fii ak programme bi nu muy demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal Cheikh Serigne Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal Serigne Mam Mor mi nga xam ne barab bu sell bii ngeen ñëw mu fi daan taxawal jëmmam ju sell jooju, kilifa yu baax yu matale yooyu di ko fi fekk ngir dundal bis bu sell bii nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñoon jamono, muy bis bu màgg ci yoonu lislaam jëpp, bis bu màgg ci yoonu murit. Jullit ñëpp ànd, murit yëpp ànd di ko màggal, teg ko nag ci Serigne Touba li mu waxoon taazimuhu bi sunna. Lépp ni nga ko gisee, ni nga ko laajee rek, niñ koy taxawee du dara du dundal lu dul jàng alquran, jàng xasida, bernde, yéena yool bi Cheikh Mouhamadul Fadal ak suñu sang boobu di Serigne Mamor. Noonu daal lañ koy jàppe saa su ne.
Jërëjëf. Bala nuy avancé, dama bëggoon a xam tuuti rek loolu mën a xamle ci borom kër gi muy Serigne Mamor, maanaam yan témoignage ngeen ci mën a jox.
Waaw, jëmm ju sell jooju de moom liñ ci xam daa bari lool, waaye liñ ci xam tuuti lool. Muy jëmm joo xam ne bi ko suñ borom bindee, liñ ci xam ca dogalam ba lam bëgg mu nekk ci moom rek la ci def, moom yàlla la taxoon mu binduñu, ndax wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni. Nit dañ koo bind rek moo jinne lu ñu jaam, lu dul jaamu ko rek la ko taxul ñu bind ko. Moom nag jëmm la joo xam ne bi suñ borom dogalee ci moom ak fi ñu jamonoom, ñuy wax 1953 wala 54 ba 2020 ñu ko mujj a gis, lañ ko xam mooy li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk woon rek, mooy jàng alquran ak jàngale alquran ak jàng xasiida ak xitma. Jëmm la joo xam ne loolu nga xam ne Serigne Mountakha wala Serigne Sidi Moussa dénkoon na ko mooy daara yi, du lu bees, ndax man mii di wax ak yow moo ma yar, moo ma jàngal. Bi ma fii laa dale baax jàng alquran ba wattu ko, jàng fi xam-xam ba li nit di xam ñu xam ko, xamin wu sell. Waaye nag la ñu gën a yéem ci moom mooy ab taalibe akub yar ak mën a muñ lool ak gore lool ak mën a bokk ak li mu am lépp jaam ñi. Jëmm la joo xam ne wax ci moom day jafe, ndax lenn loo xam ne da nga ko xool di ko xebet ci jaam doo gis ci moom. Loolu yonti boo waxoon ne kaana xuluquhul qur'aan, moo nekkoon jikkoom, moom la doon doxe, moom la doon waxee, ak boole ak defar ak bëgg lépp lu baax. Lépp lu baax rek Serigne Mamor bëgg na ko, lépp lu rafet Serigne Mamor bëgg na ko, ji na ko ci ay doomam ba mu sax ci ñoom. Dundam daal loolu benn arab doon wax ci Sëñ Abdou Khadir di wax ni lam yataqaddamahu illa fi ma yurdillah wa rasulahu, da ko dal. Amul lenn loo xam ne bi mu feeñee jamono ba xàmmee lu dut lu yàlla gërëm rek nekku ci woon. Jëmm la joo xam ne ñi ngi ñaan yàlla fayal ñu ko, muy koo xam ne li Serigne Touba bindoon zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyal Mustafa tajtahidu, bokk na ci sët yooyu noonu. Waaw, mooy Serigne Mamor.
Macha Allah, maanaam témoignage bi rafet na lool wax dëgg yàlla. Léegi ñu bëggoon a xam programme bi tey nu muy demee, maanaam day commencé tey jëm suba wala suba lay commencé, ak nan la programme bi nar a demee suba incha Allah.
Waaw, ni ma ko junjee ci sama njëlbéenu wax, programme bi du dara lu dul jàng alquran, jàng xasiida, berne ak ñaan yàlla. Commencé wul tey, commencé wul suba, barki démb lañ commencé woon. Boobu ba tey ñu ngi ko ànd ak sëriñ bi, nii lañ ko yendoo tey jii, démb it noonu lañ yendoo. Bu subaa nag bu ñu xëyee ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi, ndax màggal gi nag guddi la, al isra wal mi'raj, waaye ñun dañuy commencé dundal bis bi yëpp ba ci guddi gi ñu fanaane ko. Bu ñu xëyee danañ jàng alquran, fanaane durus, yendoo durus, fanaane yendoo def ay istixfaar ba.
Bu bëccëg bi ne ko ñëpp defee ñu bernde, bu ñu xëyee danañ ndekki bernde, bu ngoonee it nii xasida yi noonu koy dégg moom daanaka ñaari fan yëpp noonu lay mel. Waaw, noonu lañ koy defee ci baas bi. Bu ko defee bu guddi gee ñëpp ànd ñëw ci baas bi ak sëriñ bi, ñu fanaane jàng xasida, bernde, ñaanal sëriñ Mamor. Bu ñu xëyee sëriñ bi ñaanal ñëpp incha allahu taala.
Mel ni mbokki internet yi seetaan bëggoon a xam xalifa bi, maanaam ki nga xam ne moo fi toog jataayub sëñ Mamor Mbacke, ak loolu mën a xamle ci moom.
Waaw, sëriñ Mamor nag suñ borom da koo may lu jafe. Jëmm la joo xam ni la may la yàlla mayoon sëriñ Tuubaa maamam ju baax jooju la ko may ci njaboot. Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy tawam bu ñu xam, loolu la mayoon sëriñ Touba. Moom nag jëmm la joo xam ni la sëriñ Mouhamadul Moustapha féete woon, waxoon na mag ñi ne leen bi fi sëriñ Touba bàyyi ko kat wuutu ko dana jafe lool, waaye li ma ciy xamle mooy lépp lu ma am bokk naa ko ak yéen, lu ngeen am ma bàyyi leen ko. Loolu la sëriñ Moustapha mii di def. Uuf na donga yëpp, uuf na njaboot gépp, uuf na jigéen ñëpp. Lenn lu sëriñ Mamor bàyyi woon waxtu bi mu fi nekk ak léegi lépp da koy yokk. Ku ñëw fii nii kër gi mel rek da nga ko xam, ndax ay la yewén nag sëñ Mam bi mu fi jógee léegi yàggut, waaye nag yeesalaat na ko ba te lépp loo fi gis moo ko def. Te du kër gi yëpp, mbooleem bërëb bu sëriñ Mamor am mooy fële daara ja fi ñuy jullee ajjuma ak kër ga ca Ndindi ak feneen ak feneen, lépp jëmm la joo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha boole na ko def ko benn. Loolu sëriñ Touba doon ñaan ci murid yi, maanaam di wax ne sëriñ suñ borom maa ngi lay ñaan nga boole murid yëpp ba ñu nekk wenn say, takk ko sëriñ Moustapha loolu lay dundal. Lépp loo xam ne sëriñ Mamor bàyyi woon na ko fi, sëriñ Moustapha dundal na ko ci gàttal, yeesal nag ba mu yees ci pësteef bu mat sëkk ak gore ak mën a muñ ak yaatu ak baax ak tabe. Jëmm la joo xam ne daal ñi ngi ñaan ci yàlla waajuram woowu nga xam ne fan yu daa gàtt lool ci noonu ndax duñ doyal ci moom, suñ borom sëpp ku dundam jox ko dundu ngeen yàlla nooxoon nga ci barke Cheikhul Khadim.
Macha allah, témoignage yi rafet na lool, nga baal ñu fàttali nu tur bi rek.
Waaw, man Ibrahima Fall laa tudd, nekk taalibe Serigne Mamor boo xam ne ci kër gi laa yaroo, lépp fi laa ko defee. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di la ñaanal jàmm seen caméra bi ak liggéey site bi ñu koy defee mu tudd Sàq mi. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba fépp fu ab télé mësa di àgg, fépp ab média di àgg ci àdduna bi, yàlla na ko Serigne Touba àggale jàmm ci barke Serigne Touba te musal leen ci ndog ci barke Serigne Touba. Ñu ngi jéglu lu baax a baax di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf waay, ci sakala xayran.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.